Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum daara Alima, maa ngi leen di leen siyaar bu baax, di jégalu nag. Alhamdulilah. Waaw, sëriñ bi moom ku mat a ñaanal la, mooy ki nga xam mooy mufti sultan du Xamaan, seen mufti bi si Ahmad Ben Hamad Al Khalili. Day def ay sorties bu baax a baax, di rassembler, di soññe, di ñaaxe ci li nga xam ne ni rek mooy ku ci ne fa mën a taxawee rek ci wàllu. Xam nga fa cause Palestine bi du ay Palestine ak Israël doo nga la yem ci. Israël daa am lu ko tax a jóg, mooy grand Israël. Grand Israël nag, yaakaar naa ne ko boo xam ko ne boo duggee ci fi nga war a gëstukaay, nga xool monnaie Israël nam mel, mooy Makka ci la bokk, Égypte ci la bokk, Jordanie ci la bokk, Liban ci la bokk, Syrie ci la bokk, ba ca Iraq, mina Niil ila Furaat, Makka ak Madina ci la bokk. Loolu mooy grand Israël. Waaw, képp koo xam ne nga naan nag Hamas la rek ak Hamas la ak waa Israël rek, loolu da ngaa xamul li xew daal. Te Israël moom ba muy door a songo Hamas, day wane ne da leen doon neutraliser moo ko taxoon a jóg. Fi nit ñi waxatul loolu, gis naa natt nuyoo léegi mu ne nag fan yi ñëw rek ah dana am leneen lu xewaat, ndax dañoo bëgg a occuper carrément bande Gaza, jëlee fa ñe bañ set wicc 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 wicc. Loolu la wax. Kon léegi li am solo mooy yëf yaa ngi gën a xóot, di gën a dem. Moom mufti bi nag moom day koo xam ne moom enjeu yi du ko xam baax a baax. Ah, enjeu yi nga xam moo ne ci combat bi, enjeu yi moo waral ki wax di wax, waaye naan Hamas groupe ndaw la ñoo sa yoon ku ci yooyu. Yow koo xam ni say muxaddasaat yëpp muxaddasaat, koo xam ne say muxaddasaat ulal xibla tey nii muy masjid Aqsa, waxatuñ loolu, mu ne Makka ak Madina moom da koy jëlaale te def ko ci monnaie nga xam ni li tëddale ne souveraineté am na, mooy monnaie ci la bokk. Mu def ko ci monnaie, wane ne lii moo ko tax a jóg. Ah, seen téere yi ñu bind loolu nekk ca ñoom tamit, ñu ne àddina ñaari peuple ñoo fi nekk. Ah, jéglu ci audio boobu daa amoon appel bu ko dog. Waa ki nga xam ni li ko tax a jóg mooy nangu Màkka, Madina, Kaaba ga yëpp lay seen xalaat ñoom. Te nee naa loolu seen i téere la nekk, seen i téere ci la nekk. Dafa am téere boo xam mun man sa xaw mun si ak téere bi wax Talmud. Talmud na boo bëggee xam ci Israël dëgg-dëgg, daanaka ni xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppee Muslim, Buxaari yi, ñoom daanaka noonu lañ jàppee Talmud. Talmud boobu la ci nekk nag mooy nee waxi Musaa la joo xam ne safawiya la. Loolu nag mooy problème bi, nga xam ne ñoom li ñuy gëm mooy ñaari peuple am ci àddina, mooy Israël ñi nga xam mooy Sahbulaay Muxtaar, ñii des ay jaam lañ. Loolu ay gëm la, ay gëm-gëm la yoo xam ne nii xóot la, yoo xam ne dañ koy pratiquer daal. Waaw, ñi nga xam ne jullit ñoo am seen téere, am seen i gëm-gëm yoo xam ne dañ ko gëm, ñoom noonu lañ ko amee. Boo doon wax Talmud ak seen téere yooyu daal mooy hadis. Moo tax ñi nga xam ñoo xam enseigné yi nag duñ mën a bàyyi mbir mi di ko seetaan noonu, dañuy teel a combat bi, dañ ci teel a jóg di ko kar ak dem ak moom fa mu jëm. Loolu la. Bu dee nag ñi nga xam ne nag moom pouvoir moo leen ñor, mooy lu mel ne ki ay royaume yeeg yooyu, moom seen yëngu yooyu da ngay dégg dossier bi ñu ko traité, ñu koy traité beneen traité boo xam bokkut ak xalaa ardi waaqe. Ñoom dañuy ñëw naan ñii ay terroriste ñoo ay naam naam ak ñii, fekk yëf yi passe na foofu. Waaw, Israël moom ñu bon lañ ñoo xam ne nii yàlla na Yàlla toroxal. Waaye sëñ bi nag moom mbirum jullit lay wax, nee na niw Pakistan al muslima as-saqiqa bintisaariha xala muhtadina alayha. Dañuy félicité Pakistan bu baax a baax, ñi nga xam ay jullit lañ, nekk ay frère, ci victoire bi nga xam am nañ ko ci ñi nga xam ne agresseurs yi nga xam ne ñoo leen agressé. Waaw, moom nag ñi taxaw, ñi sàkku woon di mébét mu taxaw taxaw goo xam ne taxaw gu am solo la ci mbokkam yooyu ya nga xam ne ca Palestine ak mbokk jullitam yi nga xam ne leen doye dal ak fu mën a doon rek ba ca Masjid Aqsa googu am barak. Ñii woo tamit gouvernement Inde mu bàyyi agressé gi muy agressé jullit yi, mu fàttali laal moom ban taxawaay la jullit amoon ci ba Inde taxaw, ndax Inde moom jullit yee tax mu taxaw. Waaw, ak seen diine li ñuy wute wuute. Waaw, Njëkk loolu ak teraanga jooju ñu leen defal nag war nañu ko fàttali bu baax a baax. Kon kii mi rappelé ci histoire loo xam ne nii ku ne war na koo xam. Waaw, loolu moom mooy li leer. Waaye boo gisee diggante Inde ak Pakistan bi ñu nekk xërëf lëf lépp rek, am na lu feeñ ci xam lan mooy coalisé. Coalisé ay enjeux yu bëri la yu koy tax a jóg. Am ñoo xam jullit, diggante mbokk jullit ak jullit la, am ñoo xam ne tamit ay wàllu accord défense la, am na yoo xam naa mën a am. Waaye réew yi nga xam ñooy ay noonu lislaam lépp ànd nañoo ak Inde. Waaw, waaye nag Pakistan taxaw na taxawaay boo xam ne sigil na jullit yëpp, ndax li ko waral mooy bu fekkee Inde dafa am 172 têtes nucléaires, Pakistan am 170, la ca des ëppalante nañ ci. Waaye nag comme ñaari waa nucléaire dañ ci ëppalante ñaari point dong la, loolu moom beneen affaire la, te loolu mooy problème bi. Ndax Inde am na 172 têtes nucléaires, Pakistan am 170, 170, 172 bu soriwul. Li ci desaan nag force la ak xaqiida bu dëgër. Te nag Pakistan wane na aw yoonam. Te gis nga booba tey ginnaaw guerre bi, maa badal xarb, maa badal xarb, xam nga day am guerre ni nga xam ne day am enjeu, maa badal xarb tamit day am ay kii, ndax Pakistan wane na aw yoonam. Moo tax ngeen xam ne loolu am solo la. Te diggante bu yàgg gis nga Trump mi rek tukki bii muy def ci Moyen-Orient bi tax na ba Arabie Saoudite bi nga xam ne xarit Pakistan la sax la woon, am na loo xam ne bëgg koo wane ci position bu leer daal. Ndax li ko waral mooy xam nga yëf yi moom dafa doon ay kii daal, ay contexte, waaw, ak yoo xam ne nii day waral am na loo xam ne da nga ko bëgg a wax doo ko mën a wax ngir yaa ngi am gan goo xam ne que mi ngi ñëw Moyen-Orient, te it yow bëggoo impliqué ci yenn dossiers yi ngir mën naa xajamal kii bi. Mu daal doon waar daal, moom daal yëf yi dafa bëri ay sew sew. Waaye Israël mii képp kuy xeex moom ku ne bul wax ne Hamas ak yooyu, bul na nga xam ne nangu baytul muqaddas la bëgg a def, def benn empire, def ay nu tuddati seen nu tuddati toj ko, nangu Makka ak Madina toj la fa nekk. Waaw, loolu moom mooy li nga xam mooy leer, te loolu ñoom dañ cey dox di ko wax, bind ko seen téere, ku ne nag yóbbaale loolu yii di ko bàyyi xel. Waaw, mbir mi moom waaw boo nee mënti nekk tamit ma ngay def la muy def, ma ngay teg ay plan yu am solo di ko doxal, ànd ci ak américains yi ak européens yi ak anglophones yi, ñuy doxal bu baax a baax. Moo tax nag yëf yi ñi nga xam ne ñoo am kàddu lu mel ne sëñ bi nga xam ne moom daanaka ndeysaan weeru jot naa dégg ay yoon yu mu def sorti, mooy mufti Sultan Rahman bi ak mufti bu Libi bi, danaa leen dégg lu bëree bëree bëri ñu def ay fatawa di wax jullit yi seen taxawaay bi ñu war a am ci diggante yu mel nii. Loolu dafa am solo lool lool. Maa ngi siyaare ñëpp rek, alhamdulilah. Waaw, daara yi maa ngi nuyu ba di siyaar. Vidéo boo ngeen gisoon léegi dama dugal ko tam aju ci avion yooyu ngeen gis mu loolu Libi la xewee. Libi na demee ne ay kalo kalo dafa am foofu ci Libi, mooy transféré ko ñu transféré avion civil yi jëlee ko ci aéroport Mitiga international ci Libi, ginnaaw boo xam faat nañ kenn ci dirigeant formation yi nga xam ne ngànnaayal foofu la. Jàppante métti métti moo am ci lenn ci ay quartier ci capitalu Libi di Trablus, ginnaaw rassemblement yu mag a mag, ay foule ak ay wuute yoo xam am na ci formation yi nga xam ñooy ngànnaayal yi, ndax dafa am ko am nañu ko faat ak kilifa goo xam ni mooy raisu jihaas yi daam istiqraar, mooy chef de organe soutien stabilité ci zone ouest bi, mooy raisu jihaas yi daam istiqraar bil mantiqa al xarbiya fi Libya. Dañ ko faat ginnaaw weccoo ay sox ci sud capitale Libye Trablus. Ñi nga xam ñooy organe sapeur yi ak sécurité yi nag ñee woo seeni bànqaas yëpp rek te nañ ci fekk capital bi ñu mën a soutien baax a baax te dimbale ñi ne ci biir dëkk bi, mooy jihaasu ishaaf wa tawaari yaddahu furuhahu al muhita bil haasima al libya Trablus li taqdimi daam wa musaanada daaxil madina. Université Libye tamit nee na suspendre na njàng mi ak examen yi ak lépp loo aju na administratif ci mboolem faculté ba jusqu'à nouvel ordre, mooy jaamiatu Trablus al Libya taxliqu dirasa wal imtihanaat wal amal al idaari fi jamil kulliyat hatta isaar axar. Kon loolu moom la Libi wax. Libi daal am na ay jamono ji wax yi ay pàcc pàcc yooyu fa nekk. Kon ministère de la santé bu Libi nee na ñii woo hôpital yeeg centre de santé yeeg lépp loo xam aju na ci wàllu wér-gu-yaram rek ñu préparé bu baax a baax pour mën a accueillir ñi nga xam ñoo am ay blessé. Waaw, li mooy centre Sànq centre d'urgence bi nga xam day yëngu ci wàllu yëngu ca Libye tamit ba tey ak gouvernement bi yooyu ñi waa laaj waa woo seen ñaaj ñoom ñëpp daal pour ñu mën a waaj jàppale ñu am ay gaañu gaañu. Intérieur bu Libye tamit mi ngi woo citoyen Libye ñu resté seen i kër ak ñàkk génn pour sàmmonteeg seen mucc. Mooy ad-daaxiliya al libiya tad'u al muwaatinina ilal baqaa'i fi manazilihim wa adamil xuruuji hifaazan ala salaamatihim. Kon Libye am nañ ay yëf de. Waaw, loolu moom mooy li nga xam ndax administration bi yor wàllu aéroport Mahaytiqa international ñoom daal ñu ngi ci waajtaay bu mag a mag pour lépp loo xam ne lu mën a bees la ci dernier développement yi am foofu. Kon mooy vidéo boobu mu ñu dugal coow lee xaw na bëri rek moo tax, waaye li ñu constaté gun nag te sapeur wax ko mooy six ñoo blessé gun ginnaaw corps à corps bi nga xam am ci capitale Libye, six jarha istibakar fil hasima ak Trablus. Kon moo nekk noonu. Waaw, salaamaaleykum Daara Al Himma, maa ngi nuyu ba di leen siyaar. Trump na xam nga jóg na fi nii di pour ci visite boobu mu doon wax ci Moyen-Orient bi, mooy tukki boobu muy def ci Sarxul Awsat, def ko ci ñetti dëkk, nekk dëkk arab waaye nekk dëkki jullit, muy Arabie Saoudi, Émirats, Qatar. Waaye tukki yooyu nag, tukki bi pour Trump jóg ñëw ci sab dëkk nag, da nga koy jënd, da ngay jënd gan, da ngay jënd gan. Ni gars yi def màggal Tuubaa jotee ñi am ñoo xam ne ñu jënd gan, nga xam ñàkk gan mu jënd gan. Moyen-Orient bi nag pour Trump def première visite nag moom day jënd gan gi, ku nekk la nga am ngay duggee marché, ku nekk tamit la nga am ngay jox sa gan gi pour moom mu nangoo ñëw gane si. Waaye ndaw kin mës gis loolu rek. Arabie Saoudite ak investissement bi ñuy wax ak partenaire naa gànnaay yi jënd yëpp, jënd ay yooyu soxlawul la. Waaye nag xam nga comme gan gi li nga koy ganalee moom force ay yëf yi fan lay doon, moom mooy tànn li ko neex, ndax gan gi moom yi ñuy lekk yëpp du lekk jën, lekk ndawal gi moom kay ay kéwél ak ay baalo ay baal lay lekk te da nga ko jox yóbbal. Tukki Trump bi buur yàlla fi mu tàmbalee ba tey jii waajtaay bi, ndax tukki bi day am négociation, mooy ah yow ko li nga mën a jox boo ma joxul la daa ma ñëw ci yow, damay yokkal li may jox kat ma door a mën a ñëw. Ah kenn mësu gis loolu. Trump moom ku ne xam ne tukki bi muy tukki ci Moyen-Orient bi en tant que li demul Israël, demul Égypte, njëkk ci Arabie Saoudi, ku ne xam ne yoonu njëkk woon nangam lañ ko joxoon ci ay ci xaalis, yoonu bi tamit da ko yokkaat baax pour tukki bi mën a nekk. Loolu nag xam nga ñëpp ko gisandoo, yaakaar naa ñëpp xam li mu doon, kenn mësu gis bu googu gan rek. Waaw, en tant que réew yoo nag nekk réew jullit, nekk réew yoo xam ne nii ay borom alal lañ, ñetti réew yoo xam ne nii ñoom bu ñu àndandoo jàppale, mën nañu jàppale jullit yëpp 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 yëpp, mën nañu leen jàppale. Xaalis dafa nekk ci wërsëg jéggi na dayoo. Réew yu ndaw lañ nag, bu dee ñaari réew yi muy li mel ne Qatar réew mu ndaw la waaye am na wërsëg lool. Bu dee Imaaraat réew mu ndaw la am na wërsëg, waaye bu dee Arabie Saoudite rëy na am na wërsëg, moom lépp lu bolante. Léegi nag Arabie Saoudite moom def na proposition bu yàgg yàgg, ndax moom moo sàkku lii, moo sàkku Trump njëkk a ñëw visite ko. Trump nag départ mooy dem. Waaw, ñoom nag comme départ mooy dem nag, bëgguñ tukki bi dara xajamal ko. Waaye nag Arabie Saoudite moom 600 milliards am yooyu ak contrat yi nga xam signé na ko ci wàllu yu bëree bëri ak ngànnaay yi mu jënd yëpp ay tappale la. Xam nga li ñëpp xam sax nga di ko wax moom daanaka jëru ko ci ginnaaw. Xam nga fan yii ñu dégg tamit avion bi nga xam ne ab don la boo xam ne dañu ko jox addiya, fekk addiya sax ñu ko jox Trump, jox ko addiya Trump. Déggoon naa tey jii waa Qatar naan loolu officiel la ko def na nii, waaye xam nga seeni mag yi moom lu ñu xas laal cof ci dara rek, loolu moom dañuy lancé na, waaye xam nañ ne lu ko ndax ni waxuma la, waaye avion bi rek taaru geeg yooyu moo tax sa gars yi dañ ne gis nga ko nii, nañ ne alxasru at-taayir, pale buy naaw rek la, muy doom boo xam ne nii genn wàllu milliard la, muy 500 millions de dollars moom la Qatar jox Trump. 500 millions de dollars, avion bi loolu lay jar, 500 millions de dollars, 500 millions de dollars waxuma la, waaye loolu xam naa ne moom gars yi xam xaalis war nañ ma ko wax. Mooy avion bi ngeen gis nii, muy genn wàllu milliard de dollars moom la Trump moom la ko jox noonu ci tukkeem bii. Ku nekk ak sa gan gi, ndax gan gi ñi wane nag xisab nag avion bi nga xam ne alxasru taayir, alxasru taayir mooy palais buy naaw rek la, ndax avion bi ni palais di mel rek lay mel, li ci biir palais lépp mi ngi ci biir avion bi. Moom la Qatar jox Trump addiya. Waaw, léegi nag dañuy wax avion bi moo ngi gis noonu ci vidéo bi, moom laay faram-fàccee noonu ci yenn kii. Waaw, avion boobu nga xam ne moom lañ jox Trump te famille royale bi nga xam ne ñooy gouverner ca Qatar, Te Trump moo nekk criminel, nekk reykat, te xayma avion bi mat 500 millions de dollars. Loolu lu doy waar loo xam ni ñu ngi ci wax, waaye nag loolu moom du wax loolu, affaire bi moom jàll na moom, loolu moom jàll na, leneen la ñuy wax. Loolu nga gis noonu ba tey muy ambassadeur Essa Bokarr Sy, nekk ancien ambassadeur bu Gambie ca France, déclaré ne ak dogoom ci rangu wala candidature am daal la bëgg def pour dugg ci élection présidentielle yi am ci 2026. Moom déclaré na, moom ancien ambassadeur bu France, bu Gambie ca France, kon yéenam ci rangu pour dugg ci élection yooyu di am, élection présidentielle yoo xam ne décidé nañ ko 2026. Moom nag feddali na, nee na décision bi mu jël mi ngi déparé ci engagement national boo xam jël na ko ak bëgg-bëggam ci participer mën a xeetli réew mi nga xam ni mooy réewum Gambie ci wàllu yoonu démocratie. Moom ambassadeur si moom yi wax na ci déclaration de presse, mooy bayaanu saxaaf yi, mooy en tant que man mi sama qualité personne boo xam ne maa juddoo fii Gambie, muy réew moo xam ne nii fi laa nekk, danaa gis ne daal bokk na ci li war daal, muy sama devoir daal, ma nekk ab pàcc daal ci élection présidentielle yi nga xam ne mooy ñëw 2026, ngir participer mën a xeetli nation Gambie bi ci wàllu yoon démocratie. Nee na turu parti beeg sixaar bi muy jël ak programme électoral bi muy jël ak drapeau bi yëpp dañ ko déclaré officiellement ci boo xamee ne mutalaba mooy yi sàkku yëpp wuyu nañ ci yooyu, te yëpp daal commission électorale indépendante bi nga xam mooy IAG bi def na ko, définir na ko rek moom. Te ñoom jotoon nañ ci besoin yooyu, mooy amat talabaat recommandation yi daal, ñoom jotoon nañ ci moom kuréelam boobu lu ëpp 2 weer. Ba bu ñu noppee dañ déclaré turu parti bi ak sixaar bi, slogan bi muy jël ak programme beeg programme électoral bi ak drapeau bi. Moom nag nee na kuréelam boobu noonu dañ koo teg ci programme nos boo xam bu am solo la, te lu ubbeeku la ci ay proposition mboolem citoyen yi rek, di signal ne priorité yi campagne am nag, campagne bi muy campagne da priorité muy focus ci ndaw ñi ak jigéen ñi ak gone yi. Kon kooku ngeen gis noonu mooy ambassadeur Essa Bokarr Sy moo nekk noonu. Daaneel ma loolu ngeen gis noonu ma ci Gambie ba tey, mooy parti bi ñuy wax APRC, mooy sàkku enquête, ñu ubbi enquête daal immédiatement ci nan lañ doxalee moomeele ancien président Yaya Jammeh, ndax dafa am yoo xam ne dañ ko jaay. Moo tax ak genn wàll ci parti boobu di parti Fabakary Tombong Jatta, di parti taxa Xisbu Taxaaluf min ajli ihaadatil tawjih wal binaa alwatani, mooy parti boo xam ne coalition ngir delloosiwaat orientation boo xam bu tege ci yoon la ak tabax dëkk bi. Génne na ab déclaration de presse, woo na ci déclaration boobee ñu ubbi enquête yoo xam ni transparence yu sell lay doon ci wàllu nan lañ doxalee moomeelu Yaya Jammeh moom yi. Déclaration boobu loo xam ne indi nañ ci kàddu yu tar di exprimer moom parti boobu njàqare lu mu am ci rapport yi nga xam ne day wane ne kat lenn ci moomeelu Yaya Jammeh kat dañ ko jaay ci njëg yoo xam ni njëgu Bambey la, mooy na tuut te teew, njëg goo xam dafa néew lool daal ci xayma ji li mu war a doon, xayma dëgg dëgg daal, xayma ji mu war a doon daal dañ ko jaayuñ ko lool daal, dañ ko jaay njëg bi yëpp, mooy njaay miraas rek. Te loolu nag day mel ne day intérêt ab kuréel rek la boo xam ne benn kuréel bu ndaw ci ay personnes yoo xam ne dañoo am baat. Moo tax nag parti bi sàkku na ci ministre de la justice nag mu leeral leeral bu mat sëkk ci melaw naka lañ récupéré waat moomeel Yaya Jammeh ak naka lañ ko doxalee ak naka lañ ko jëfandikoo. Moo tax parti bi wax nañ déclaration boobu daane mënuñoo réere daal wala ñu neenal wala ñu tardeel daal kàddu yi ñi nga xam ne citoyen yi sàkku pour ñu kii leen, ñu xisaab leen daal, mooy reddition de compte yu mel noonu. Ndax négligé bi nga xam ne moom la ñuy def nag ci jël mesures yi war a jël, mesures yu sévère ci wàllu liin yi, loolu day xóotal ñàkk confiance nationale te day màbbu confiance bi nga xam ne mooy confiance population bi ci gouvernement bi, la mooy seen capacité ci wàllu dëggal justice bu maandu. Ndax bu ñu ko defee rek day mel ne gouvernement bi moom li mu war a def ci wàllu justice amu ko. Ni nga xamee ne parti boobu tamit jubale na ay critiques yoo xam ne nii jubal na ko Ci yoon wi nga xam moom la jëflante ak dédommage yi nga xam moom la dédommagé victimes yi ci cadre liggéey bi nga xam ne commission d'enquête ak réconciliation ak dédommage bi def nañ ko. Di signaler ne moom kat dépassé nañ ay millions millions de dalasi jox ko ab lim ci ñi nga xam ñooy sinistres yi, mooy ñi loru njëkk ñuy jeexal enquête bi, mooy résultat enquête bi nga xam ne commission bi doon def njëkk mu jeex. Teewul dépassé nañ ay millions de dalasi jox ko ñoo xam ne ñoo am ay jafe-jafe. Kon loolu day indi ay lënt-lënt. Moo tax nag ñu bëgg ay détails, ay leeral yoo xam ne ko indi ci alal jooju yi nga xam ne nii joxe nañ ko. Donte nag ñu bëree bëree bëri ñi sàkku transparence, raxma taxawaat almutakarrir li safafiya, ñoo xam ñu woote pour transparence. Moom njiitu parti boobu yi nag nekk Fabakary Tombong Jatta woo na gouvernement bi pour mu def ay yëngatu immédiatement rek, di fetli ne kat dossier boobu day laal international wala intérêt supérieur national al maslaha al watani al. Kon nag loolu ñëpp ñu war a dox, ndax comme demande sociale rek ñëpp jaar dox. Moom nag taral na bu baax a baax ci engagement gouvernement bi Gambie bi, engagement parti bi ci wéy gu wéy défendre justice ak jàmm ci Gambie. Kon loolu la kii di wane ne transparence kat gu mat sëkk nécessaire la ci nga demandé garantie bu baax a baax gouvernement ni muy doxee ak confiance su citoyen yi. Kon loolu mooy li nga xam ne nii moom la parti boobu wax. Dafa texte yi moom Afrique moom seen texte yi day xaw a gudd, moo tax doo boo ci jëlee day jël sa temps rek. Waaw, Daara El Himma, kooku ngeen gis noonu muy Bassirou Diomaye Faye président ak Ould Ghazouani Mauritanie. Moom président de la République dajee na tey jii ci altine ji ak Mohamed Ould Ghazouani. Amal nañ nag ay waxtaan ci ñoom ñaar képp ci wéet. Mooy Ould Ghazouani waxtaan na ak Bassirou Diomaye Faye ci wéet, waxtaan na tamit ak président Alassane Ouattara ci wéet, waxtaan na ak Paul Kagame bu Rwanda ci wéet. Te dajee na ak directeur général bu fondation finance internationale. Loolu nag ci ndorteel 12e session bi nga xam mooy forum Afrique bi nga xam ne daa aju ci président yi nga xam ñooy président exécutif yi, dañ koy amale ci Abidjan di ci Côte d'Ivoire. Loola moo tax mu amal waxtaan woowu yi. Waxtaan woowu yi nag laal na ay point, mooy lu mel ne ki renforcer ak développer relation bilatéraux yi am diggante Mauritanie ak réew yooyu yi. Waaw, ba tey développé gi ñuy développé ba tey relation yi nga xam moom diggante Mauritanie ak fondation wala institution boobu ñuy wax finance internationale. Kon loolu ngeen gis Bassirou Diomaye Faye, loolu ci Côte d'Ivoire la. Waaw, Daara El Himma maa leen dugalaatal loolu. Loolu nag daa woon ci li ma doon joxe léegi ci wàllu Gambie. Xam naa léegi yenn image yi dañuy bëgg xibaar bi dara bañ cee manqué rek, moo tax ñuy léeg-léeg image yi xaw a bëri wala lu mel noonu, ndax boo cofee rek dégg-dégg ak lay sa sama kalax yaan dégg ak gis ñoo bokkut. Canal bi ñu wax ay Africa wax man tudd noonu moo am image yooyu yi nga xam image yu néew la ci biir avion boobu nga xam ne nii avion Gambie la. Waaw, nga xam ne nii drapeau Gambie moo ci nekk lépp. Te it ab Yaya Jammeh, ancien président bu Gambie, nga xam moo ko moom, xam nga dañuy jaay ay bagages yu bëri. Waaw, avion boobu nga xam ne dañ ko isolé noonu gàddaay ko. Loolu nag li ngeen gis, photo yi ngeen gis nii nag ci biir avion bi la nekk, mooy avion boobu nga xam ne Yaya Jammeh moo ko moom. Mi ngi noonu daal. Waaw, Daara El Himma, loo ngeen gis noonu, booy ngànnaa ñoo attaqué tey ji altine ji benn base ñeel armée Nigeria, daal di fay jël ay ngànnaay ak munitions ci wilaya bi ñuy wax Borno ci nooru penku réew ma. Waaye ngànnaay yi nag àgg nañ ci base militaire boobu ci ay moto ak ay camion yoo xam ne nii blindé la. Gaaw nañ base militaire boobu bataillon 153 nga xam daa boote ci force spéciale ci zone bi wax Marti ci wilaya Borno. Agent bi ñu wax Reuters na toxal na, nee na force nigérien yi deltu nañ ginnaaw dem ci général 24 bi nga xam moo boote ci force yi nga xam ni ay mission conjointe la, nga xam ñoo gën a bëgg, ñoo gën a ëpp forme daal ci zone bi wax Diko bi nga xam moom dëkkal. Buñ demee nag dinañ defaraat seeni sàppe Njëkk ñuy amal ay attaque, ay contre attaque yoo xam ne dañuy récupéré waat ba mën a maîtriser base, centré waat base militaire boobu yi. Kon daal mel ne dañoo daw wuti doole, bi ñu amee ba am doole dëppaan nañ fexe ba contrôlé waat base militaire boobu yi. Loolu foofu ci Nigeria la xewee. Yaakaar naa ne Borno moom, xam naa ne moom dafay xew moom métti na moom. Moom daal dañu war doole daal, pétrole ak yëpp daal taxul am jàmm. Jàmm daal naa ndax Nigeria gi ni amee doole ak ni mu bëree pétrole la bëri ay yëf yi faat, waaye dara daal taxul rek jàmm am. Ñu gis ba tey Burkina Faso la xewee, mooy ay dizaine yoo xam faatu nañ ci attaque yoo xam ne nii visé ne base boo xam armée bi moo ko moom ak ay marché yoo xam ni populaire la, mooy marché yoo xam ne day bëri ay nit lool. Lii nag ñu ngi ko jëlee ci agence bi Reuters, Al Jazeera jàllale ko tey altine ji. Nee na attaque buy am na ci base militaire ci nooru Burkina Faso. Attaque bi amee ab lim ci ay soldats faatu nañ ci, waxul ñaata la nag. Ginnaaw ba nag am na yeneen attaques yu teqali ko ci sud ba, ay dizaine ci ay civil faatu nañ ci, ay fukki fukki ci ay civil, waxul ñaata la nag, ay dizaine la wax. Am na ñaari source sécuritaire yoo xam ne base boobu nga xam arme bi la te mu nekk ca Djibo, am nañ attaque boo xam dal na leen. Wiise nañ ba tey yeneen attaque yeneen ci centre boo xam ne nii centre de police la ak marché boo xam ne marché populaire la. Loolu lépp amee na ci Burkina Faso tey jii ci altine ji. Waaw, Daara Al Hikma, kooku ngeen gis noonu mooy Tidiane Thiam, mooy njiitu opposition bu Côte d'Ivoire. Tidiane Thiam nag nee na démissionné na ci kilifteefu parteem, waaye nag nee na war na ne day wéy ci jiite xeexub campagne électorale bi yooyu. Waaw, moom ci Tidiane Thiam moom mi nga xam moo jiite woon Al Hizb démocrate yi al Ivoire yi, mooy parti démocrate ivoirien. Moom mi nga xam ne nii moom am na bokk fii Sénégal, ndax Habib Thiam baayam bu ndaw la, Houphouët-Boigny maamam la. Waaw kay, kon moom démissionné na ci njiitu parti boobu yi, dool na ci moom nee na day wéy ci xeex bi muy xeex ci wàllu gagné ci présidentielle yi, ndax moom Tidiane Thiam justice bu Côte d'Ivoire da ko raje woon ci liste électorale bi wala liste candidat yi sax lay wax loolu ci présidentielle yi, ci layu ne dafa ñàkk nationalité ivoirien. Kon loolu source bi Al Jazeera moo ko jàllale, jëlee ko ci AFP de France. Afrique moom de. Waaw, Daara Al Hikma, loolu doon naa ci wax, mooy li xew Abidjan tey jii, Abidjan ca Côte d'Ivoire, muy sommet boo xam ne forum bi nga xam ne président yi nga xam ne président exécutif yi ci Afrique ñoom ñoo mën a wéyal, ñoo ko amaloon, mooy sommet boobu ci participer goo xam ni ay dirigeants ci ay état ci continent Afrique, bokk na ca président Mauritanie, Rwanda, Afrique du Sud, président Sénégal. Forum boobu nag dajale woon na lu ëpp 2000 ci ay dirigeants yoo xam ni ay hommes d'affaires lañ ak investisseurs ak ñi nga xam ñoo am kàddu ci wàllu politique, ñoo liggéey politique ci continent bii di Afrique ak ci monde bi. Lañ fay waxtaanee nag mooy avenir u secteur public, secteur privé ak xitaal xaas ci Afrique, secteur privé ci Afrique daal lañ fa waxtaanee, ak politique ci wàllu situation internationale ak situation actuelle yi am ci àddina bi nii. Waaw, loolu lañ fa doon waxtaanee daal. Kon daal ñaari point yooyu wala ñetti point yooyu moom la ñu waxtaanee foofu ci Abidjan. Waaw, loolu moom xanaa jeex na sax, ndax gis naa ne gaswaane moom dëppaat na ba lim na Mauritanie, waaye yëf yi dafa bëri. Loolu ngi gis noonu ba tey autorité gambien yi ñoo ko publier démb ci dibéer ji, muy ab liste boo xam ne dañuy wax Yaya Jammeh alal ji mu am, mooy ancien président Yaya Jammeh, te gouvernement Gambie confisqué ko ba noppi daane da ko jaay. Loolu nag ginnaaw boo xam ne nii ay wàgg ci ay ñaxtu am na ci mboolem réewum Gambie. Li ñuy sàkku nag ci loolu mooy transparence ci dossier boobu yi. Waaw, comme enquête bi nga xam ne nii journal bi ñuy wax si République def na ko, nee na yooyu alal yi Yaya Jammeh nga xam ne nii ñu ngi koy gam-gamle wala ñu ngi koy estimé mu toll ci xaymay 300 millions de dollars. Waaw, waaye Yaya Jammeh moo xir na ni 300 millions de dollars boo ko jëlee ci Gambie moom lu fay des, 300 millions de dollars boo ko jëlee ci Gambie lu fay des. Waaye Yaya Jammeh nag ay waa ji ci loo xam ne nii nee na autorité gambien yi ñoo ko wax. Waaw, autorité gambien yi nee nañ Loolu ñu jël ci Yaya Jammeh dama na ñu koy xayma 300 millions de dollars. Waaye nag loolu bu ñu ko defee noonu nag, da mel ne information boo daal joxuñ ko, xamaluñ ko citoyen daal. Moo tax citoyen yi jóg nag di ñaxtu ak di wan naan lu fi dugg na fi, génn na fi. Waaw, moo tax ministère de la justice bu Gambie nee na turi ñi nga xam ñoo jënd loolu yi day ak njëgi njaay moom ñi doon jaay alal jooju day lépp danañ ko publier. Nee na inna asmaa mustarina wa asxaaral bayi sayatimu kazalika nasruha, dañ ko lépp dañ ko publier. Autorité Gambie yi nag nee na alal jooju yi nga xam ne moom mu la jëlee ci loolu ñu doon kii Yaya Jammeh, nee na bu ñu noppee dañ koy jël jëfandikoo ko, def ko muy di ko dédommager famille des victimes yi ak ñi nga xam ñoo am ay gaañ-gaañ ci régime Yaya Jammeh. Alal jooju luus na de, am na ñu ma dégg sax ñu leen tuumaal, ay ñu kii sax ci kilifa yi ñu ma dégg ñu leen tuumaal. Doon waa daal mi ngi noonu daal. Yaya Jammeh na xel nga 300 millions de dollars ci Gambie di ëpp na moom. Waaw, Daara El Himma, loolu ngeen gis noonu, Rwanda nee nañ inauguré na première yoon woo xam ne nii ay bus yoo xam ne nii bus électrique la, bus courant, bus yoo xam ne nii courant lay doon, te it day lëkkale diggante ville yi, mooy dëkk yu mag yi ci biir réewum Rwanda. Kon Rwanda day dox ci transformé 20% ci moyen de transport yi public yi, def ko oto yoo xam oto courant la. Loolu nag vision bi muy a jëm 2030, comme ni ko journal bi ñu wax sa New Times waxee, nga xam ne nii ab journal locaux la ca biir nu mu tuddati Rwanda. Waaye nag coût financement boobu nag nga xam ne ci la Rwanda sukkandiku ci oto yooyu nga xam ne oto yi courant lay doon ak infrastructure bi nga xam ni moom la moo war a doon liggéey bi, dana mat 900 millions de dollars. Kon loolu la waa Rwanda nekk. Loolu tax mooy BRT. BRT dama xam courant la am di sax, dama xam man kaw kaw laa ma xam Dakar xamu fa dara. Waaw, xanaa yooyu la doon mooy oto courant daal. Waaye loolu lu am solo diggante ville yi dañ ko def ci biir benn ville rek, muy génn dugg fii dugg fee, loolu moom lu am solo la. Waaw, amul benn problème de. Comme kay wax dëgg Yàlla nag, dongo yi jëmum ak taalibe yi ñoo wax ne leen sëriñ bi gane si sëriñ, ñu laaj addiya yi dajale ko kay, loolu kay amul problème. Ab sëriñ kay bu seetee ay taalibe mu koy wax dëgg Yàlla, taalibe mu war naa xool addiya jëm gën a fort ci moom, wala lam gis ne bu ko joxee mu kii kay mu jox ko, loolu amul benn problème. Donald Trump kay wax Yàlla ab sëriñ la boo xam ne nii dafa seet ay taalibeem, ay taalibeem ñoo ko invité, ñu ko siyaar si ñu seen ndigal daal la ñuy kii sax wa taxa. Ah, mu ne leen nag man kat ab sëriñ laa boo xam bëri na ay taalibe lool, daayira yu bëri ñu may xaar, daayira yi ci Europe may xaar, te nangam naa ñu may xaar. Comme nag yéen da ngeen yàkkamte lool, nii ngeen nii laa leen di ganisee, defee leen ko nii nii. Waaw, ñi defee ko noonu, loolu kay amul wax. Ay Arabie Saoudite ak ay Qatar ak nangam naam kay sëriñ bi leen seet si kay, tegal leen ay conditions ci siyaar bi laa ko bëggee, daayira yi nii ngeen koy organiser. Ah, loolu kay loolu amul benn problème. Loolu kay moom daal Yàlla moom amul gis dara. Sëriñ bi seet ay taalibe daal, taalibe di ko ganale, taalibe nag la mu gën a fonk la jox, la jox sëriñ bi, loolu moom amul benn problème Yàlla. Lii lu doy waar doy waar la. Trois surface boo xam ne nii 360 kilomètres la carré, bande Gaza lépp 360 kilomètres carré. Ab guerre fa am fa boo xam ne mërugul 2 at. Deuxième guerre mondiale ay at la, te lañ fa rey mutu 100 journaliste. Lii nag rey nañ fa 215 journaliste. Journaliste bii ñu rey, nga xam ne bii mooy deuxième tentative bi ñu ko doon defar mu ñàkk ci bakkanam, mooy numéro 215e, 215, 215 journaliste yoo xam ne depuis le 7 octobre ba tey Israël faat na leen. Xanaa loolu de kenn du ne du tayef moom. Kon journaliste yi mu ñuy faatu rek bande Gaza daanaka, te nee naa surface bande Gaza 360 kilomètres carrés la. Te fi nii demee ne Nations Unies ak ay mooy sax moom daanaka di waxaat moom daanaka li nga waxoon tàngal ceeb lay doon rek, amul solo. Waaw, te li neexoon nag ñu ne kat ah comme 300 215 la kat, ñu ne 15 yi kat ay occidental wala américain lañu wala nangam, waaye juum ba gaañ leen sax duñ ko def juum. Ah, américain yeeg gis nga ko ki nga xam ni mooy Joseph Borrell rek nee na woon ngànnaay yi nga xam ni moom la waa Israël jëfandikoo ci bande Gaza di xaaj bi genn wàll gi Europe la jógee. Ah, moo tax daal ah ma def naa àddina moom, waaye wa kullu shay'in indahu miqdaar. Waaw, innaa kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, Yàlla moom lépp mooma.
Waaye nag teewul tamit ñun tamit li ñuy wax tamit Yàlla lu neex rek mooy mun ñu ñàkk wax. Waaye guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, nga xam ne métti, ay millions millions faatu nañ ci. Waaye yaakaar naa li ci faatu ci journaliste matut 100 te ay at la. Kon loolu moom ngeen gis ko noonu mu doon doy waar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara ji maa ngi nuyu di wax di leen siyaar. Actualité yi moom comme xobi garab rek bëri na lool, waaye sëñ boobu nga xam daa siyaar yi taalibeem ca Moyen-Orient bi, yaakaar naa la cay xew lépp moom ñaari waxtu la boo ci waxut la raw mënoo ko dabaatal. Démb ba actualité yi bëri na lool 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 lool. Waaye bi ci njëkk nag mooy taalibe yi ku ci ne addi yi bëri na lool. Waaw, addi yi bëri na lool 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 lool. Ndeysaan, am na taalibe yoo xam ne moom suñ bi da leen wane ne mun maa si yéen, mu demee ne ko Syrie, taalib bi boo fa nekk di Amadou Jolani, suñ Trump dana ko man mun maa si sa réew, waaye li ma bëgg mooy nga ñëw ci lu gaaw nag, te boo ñëwee nag jotaay bi di yàgg. Sëñ bi topp guddi gi dem fa, ba ñu àggee moom sëriñ bi ñu gisante. Te taalib boobu nekk Syrie nag wax na sëriñ bi ne ko man de bëgg naa ñu tabaxal la benn tour wala benn buruj comme benn lu mel ne nekk France. Waaw, loolu buruj Eiffel boobu, Eiffel nee na dafa bëgg tur ñu tabaxal ko buruj bu mag a mag ca Syrie, nga xam ne moo fi gën a gudd, ñu tuddee ko Trump. Moom tamit nee na ko tamit man bu la neexee tamit mën nañu la seen contrat yoo xam ni yow pétrole bi la fa nekk nga ñëw di ci jël noo neexee. Kon sëriñ ñun taalibe yi nekk foofu yëpp yees laan na seen njëbbal ci suñ Trump moom mii, ku ci ne ak sa addiya na koy joxee nag. Loolu nag di lu garaaw garaaw, ndax sëñ bi moom am na ñoo xam seet na leen, waaye ñoo xam nag dëkk yoo xam ne moom dañuy ñëw def délégation fekk sëriñ bi, te sëriñ bi nee leen bu ngeen ñëwee maa ngi yéen suñu jotaay di yàgg, mooy li mu defal Syrie nii. Mbir mu doy waar la, mbir mu doy waar la moo xam ni kàllaam bi koy waxee mooy ñi ngay waxal mooy Sénégal yi dañ ne boo misaalee dañ xam. Ah, ku ne xam ne Trump tukki bii muy def ci Arabie Saoudite ak Imaara Qatar du dara Yàlla, dara Yàlla wala dara diine nekku ci, intérêt 100% la. Démb damaa xawoon nekk ci fu xat-xat moo tax mu ma di ko, waaye grand homme d'affaires, grand investisseur moom la àndal, ay ñoom Elon Musk ak ay ñeneen ku ci ne wax nañ li toll li nga gagné ci tukki yi, ay milliards yu di jeex lañ jëlee foofu ci ruq yooyu. Ndax gan gi moom jaar woon na ñoom dafa bëgg a ñëw, ñoom ñoo ko ñëw amuñ suñu calendrier daa xat, waaye gan goo xam ne da nga koy jënd ne ko boo ñëwee naa jox nangam ak nangam, yees laa sa njëbbal. Loolu moom wax dëgg Yàlla lu garaaw la. Xam naa ne dañ dikkaat lu gën a yaatu sax, waaye daal sëñ bi moom am na ñoo xam ne moo leen fekki, am na ñoo xam ne dana laa fi ngeen fekk si ma, te bu ngeen ñëwee seen jotaay mën ak yéen du yàgg, comme Sidi moom ci la bokk. Te la mu koy ganelee nee na ko nag ñoom amoon nañ ay xalaat tabaxal ko benn tour, benn buruj, waaw, boo xam ne ni Trump lañ koy tuddee. Am ñu ko jox ay avion, am ñu ko jox ay milliards, mooy leen naa defal nangam ak nangam, sant leen gërëm leen. Waaw, loolu daal moo tax, waaw, moom daal doy na waar daal, mi ngi noonu daal. Waaw, daara ji maa ngi leen di leen ziar. Waaw, vidéo boobu ngeen gis nag, xam naa dañ ci cof rek dikkaat. Mooy président Uruguay boobu, José Mujica, xam daa faatu. Te it moom mas nañ cee wax sax bu yàgg, yaakaar naa daaw la woon 2024 bi ci jaar-jaaram, mooy président bi nga xam ne moo gën a ñàkk ci président yi ci àddina bi. Mu amoon 89 ans, mu faatu noonu. Moom mu faatu moom la daa amoon cancer depuis 2024. Waaw, moom daa amoon cancer moo tax. Waaw, ndax cancer bi nag day mel ne taxoon na ba sax lekk sax da ko xawoon a jafe. Waaw, moom nag ku siiwoon la ci espace politique bi jamono jooju ji. Jaar-jaaram da am na, waaye daal président la boo xam ne daal moom ay doxalinam, toolam yi mu doon béy ak oto ba mu yoroon ak yu bëree bëri yi mu defoon yoo xam ne oto baa ngi noonu ci biir sax, oto boobu sax kuy wax protocole moo ko ci boole, waaye moom mi moo faatu nag. Danaa dikkaat incha Allah mu gën a yaatu ci moom yi incha Allah. Si woon loo ci bay ay fleur ak yooyu, moom daa am philosophie boppam, am yoonu boppam bu simple muy jaar boo xam ne ci la daan dund. Waaw, ki nga xam mooy président actuel Uruguay sax def na ci compte Twitter di ko tàggee, di wane ne président la bu actif la woon, koo xam ne ab dirigeant la woon bu am solo.
Waaw, waaye nag li ko daloon moom 2004 ba tey moo ko daloon mooy kiyam boobu noonu, waaw, ñàkk lekk gi yu mel noonu moo tax kon faatu na, amoon na 89 ans. Boo nekkoon jullit day salaahu da nga am chance ba am na ay jaar-jaar yu bëri bëri, ndax nekkoon na ancien ministre yu bëri bëri. Waaw, nekkoon na ancien ministre ci gouvernement Uruguay yi. Nekkoon na ministère de production animale ak agriculture. Waaw, mooy wasiiru sarwa alxayawaaniya wa siraa. Waaw, ak li ñu aj ci wàllu géej gi ci 2005 ba 2008. Nekkoon na ci Sénat ba présidentielle yi amoon ci 2009 nag ci la nekkoon président. Le 1er mars 2010 ba 1er mars 2015 lépp moo ko nekkoon président. Waaw, moom nag dafa amoon philosophe boppam, mooy dund gu naqari. Waaw, salaire am nag 90% yi ci salaire am da ko daan joxe, ndax salaire am lépp mi ngi doon tolloog 12 000 dollars américains, waaye lépp daal daan joxe lépp ci ONG yi nga xam ne dañuy liggéey ci lu baax. Waaw, loolu daal la ko daan joxe. Oto bi nga xam ne laata moo jël fonction moom la yoroon tamit, bi mu yoree président tamit moom la daan yor. Waaw, mooy Volkswagen boobu nga xam ne ci 1987 lañ ko liggéeyoon. Ba bi mu bàyyee président bi tamit ci loolu nekkoon, nekk ci toolam yooyu nga xam ne dafa liggéey liggéey bu simple, ndax moom amul woon kër sax, ci kër soxnaam ci la nekkoon, fa jël capital ba Uruguay. Waaw, Montevideo boobu. Waaw, moom daal président la boo xam ne moom ay jaar-jaaram yaakaar naa ne gëstu ci yomb na lool, ku dugg ci gëstukaay yaakaar naa ne moom soxlawul garde corps dara, moom président bi soxlawul garde corps dara. Waaw, moom daanaka loolu ndax li ko war a taxawaayam ci Uruguay moo tax. Danaa ubbi palais baag lu mën a doon, ubbi palais bi moo daal soxlawul yu bëri bëri, moom daal xam naa ne moom ni kenn la woon ci àdduna daal mi noonu, dañ ci dikkaat incha allah. Salaamaaleykum daara Alima, maa ngi nuyu di leen siyaar bu baax. Daara ji mel na jaxasoon démb tey de, maa ngi dégg coow rek, débat bi nee na kur rek fee te te te. Waaw, waaye loolu am solo nag, moom ku ci ne la ngay wax sa xalaat dong la, waaye mu kenn kon la ngay wax mooy li nga xam ne moom teg nga ko ci foo xam ne daa kii da ngay wax sa ne ci yow ngay wax sa xalaat, loolu moom am na solo, ndax xalaat yi moom loolu la mooy ab groupe. Waaw, débat daal mooy waral li gën a xam fi nga teg sa tànk sax. Waaw, ay Donald Trump ak ay Netanyahu yooyu de moom picc muy naaw ay waxam de jàpp ci moo gën a dëgër jàpp ci seen wax, ndax yow nii moom ba ngaa noonu da ngay doon ab jullit, ab jullit mooy am kàddu, jullit dëgg-dëgg mooy am kàddu. Waaye nag ñoom ay Donald Trump yi nga xam seen wax moom man du ma jàpp, buñ defee dara nag fee rek ngay analyser, buñ defaa rek nga analyser waat. Waaye nag Trump bu defee nangam def na nangam, bu defee nangam def na nangam, waaye nag lii nag mënta changé. Ñoom yetta la woon na kama tata la woon alxarba, ñoom dañuy changé ni kàkk dara changé, daanaka ñoom seen wax mënta jàpp. Waaw, lu ñuy def rek seen àddina nu mu jege ak politique la, waaye du defuñ ko ngir bu jullit wala xarit, ñoom seen intérêt lañuy sàmm 100% sax, ñoom kii ñu loolu. Bu ñu gisee Donald Trump bi mu dara falu rek, tukkeem bi mu def ci Moyen-Orient bi, Arabie Saoudite dong lañ doon wax, ñii sax booluñ ko ci woon, ay Qatar ak Émirats. Waaye nag biñ demee ba ci yàgg na xam nga dem na ba ci yàgg ñu yokkaat yeneen bagage, mooy ñoom ñu bëgg ñu boole leen ci. Waaw, ndax bu dee Qatar moom xam nga ne am na alal, am na koom-koom, lu réew mu ndaw la ci lépp nag, waaye nag nii muy def mënu koo ñàkk a doxee, ndax boo defee dañuy yàq am réewam, te xam nga amul doole ci amul doole réew ma, population bëriwul. Waaw, bu alal ji bëri na comme lu toll ne réew ma, alal ji bëri na ci comme réew ma, waaye nag boo ko nattee ci des du demee noonu, ndax réew ma ndaw rëyut. Bu dee Émirats, Arabie Saoudite am na lépp, waaye nag Ben Salman moom mii Arabie Saoudite gépp dee ba yëpp jeex, ba bàyyam bokkaat ci moom jiit réew moo gënal yenn intérêt yi mu ñàkk ko. Xam nga yëpp day am solo. Américains yi nag xam nañ ne ñoo gën a xam Moyen-Orient bi seen politique ci seen bopp, moo tax nag ñoom ku ne xam ne Donald Trump mu jógee fi Amérique dem Moyen-Orient ba diine yóbbu ko fa. Waaw, mbaaxu ñooñu yóbbu ko fa, la ko yóbbu kay mooy xam ne intérêt ma fa mu dem fa. Waaw, bu dee ay population bëree démographie ak naam naam mën naa dem Chine wala Inde wala feneen, waaye xam ne ne foofu ñooy ay yëmbara fa nekk mu dem fa, loolu dong la, amaatu leneen aba sedd na. Donald Trump diggante mooy Israël tamit, mooy Amérique Israël tamit, xam nga ci ndondaan yi tamit Politique rek la. Waaw, Amérique lim fi mu jaar Israël ba si fii benn fan bii rek wala ñaari fan ñu ne nag ñoom ñaar yàqoo nañ, jeex na. Ah, loolu man bokk ma ci ñi gëm loolu moom. Amul lenn lu Amérique def te Israël anduñ ci, ndax Israël amul lu mu ñemee def te Amérique andu ci, te ñoo ko ànd 100% européens yi. Te loolu politique la boo xam ne dafa yàgg, ñu doxal ca xam lu bëri bëri, ndax Amérique leen wax nañ bu jàppale Israël fee moom mooy Arabie du fa doon dara. Ndax boo dee gis ñoom Arabie Saoudite ñi mu a yëngutu ngir Israël wala Émirats wala Qatar wala yooyu, xam nañ ne Israël moom Amérique boo jàppalee ñoom day yàq seen nguur. Ñoom seen nguur la ñuy xool, xoolu seen population. Léegi seen nguur yooyu comme mi ngi dox, ñoom seen royaume yaa ngi dox nag, loolu moo leen gën a lu mën a doon. Kan mu ci ñoom moo xalaat a def loo xam ne day xajamal dundu Israël? Kenn ñëmu ko. Israël na mën laa may yow ngay def ay discours di condamné, loolu amul problème ci loolu. Waaye nag wàllu arme ak wàllu yenn décision yi sévère yi boo ko defee mu def lu bon. Ndax xam nga menace woon def Qatar ay menaces yu métti, menace Égypte, menace Erdogan. Waaw, te menaces yooyu beneen réew bu ko defoon adduna dal sa kaw. Waaw, waaye Donald Trump mi ngi joxe ay ngànnaay Israël, di ànd ñoom ci ay xalaat lu mu def leen wane ne Israël wax na ko ñoom. Ndax décision bii mu jël, décision bii nga xam ne jël na ko fee rek ci Arabie Saoudite démb, di wan ne Syrie daan nañu ko tegoon, teggi nañ ko. Nee na de informé wax na ko Israël, loolu Israël li ci yoonam ci daan nañ teg Syrie yu ñu teggi depuis 25 ans, loolu lu ko ëpp ci président Amérique bu kii. Léegi ci misaal mooy loolu ci yoonu Syrie. Waaye léegi li ko war a mooy Syrie gis nañ ne que muy jaar ci yoon woo xam ne que bu ko wàccut ñoom seen intérêt la ñoom, moo tax ñu koy kii. Waaye léegi nga gis adduna bi ñëpp jóg di rafetlu loolu, nga xam Donald Trump daal mooy ki nga xam ne mooy tege daan, mooy tege daan. Ah, man de xam naa moo tax ñun lu ñu dal rek, lu ñu dal ñun mënta kii. Boo gisee Qatar géey muy dem, Qatar dafa am influence. Qatar moo Imaaraat sax Arabie sax xaw nañoo wute, ndax moo gën a am alwasatiya, li ñuy wax digg doom moo gën a def, ndax moom politique am xaw naa rafet tuuti. Waaye nag ka fa nekk nii, ka fa nekk muy Tamim bin Hamad Al Thani mii, moo yaayam ñoo àndandoo coup d'état seen baay, coup d'état baayam moom man bin Hamad. Coup d'état bu yomb la. Xeet nañ defoon na benn aay defoon Habib Bourguiba rek la. Dafa am coup d'état, dafa kii coup d'état bu weex, coup d'état blanc boo xam ne moom lu yomb la. Day fexe ba signé loolu ay kii, da nga jijee yow wane ne kat yow sa bàyyi nga nguur gi, bàyyi nga xam ne jiji bàyyi nguur gi. Waaw, bin Hamad Al Thani moom moo ko defoon loolu mooy. Waaw, te moom mi juddu 3 juin 1980. Waaw, moom mi nekk guide suprême bu armée bi. Ginnaaw bi nga xam bàyyam bàyyi na, nga xam bàyyam ma nga fay dund ba tey. Ah, Hamad bin Khalifa mi ma nga fay dund, bàyyam amir mi xata Qatar mi bàyyam ma nga ca réew ma dund. Waaye dafa ne dafa bàyyi nguur, te bàyyam moom mi am na ñu fa nekk ci réew ñu nekk ci àddina bi ñoo xam ñu yore nguur ñoo gën a màggat fuuf. Waaye dañ ko moom mii moo yaayam ñoo ànd coup d'état ko. Waaw, moom mii moo yaayam ñoo ànd coup d'état seen baay, coup d'état baayam. Waaw, yoroon na fa ay postes yu bëree bëri nag. Waaw, xam nga loolu doon ko bëgg ay tàggat yaram ak ay saison ak ay wér yaram ak xew-xewaan yoon. Waaye jaar-jaaram rek laa doon wax noonu tuuti moom, donte nag man contrôle ma ko, ndax moom tane na daal, ndax xoj nañ ko ci yu bëree bëri, ndax Al Jazeera ga nga xam ni ma nga Qatar rek am na ay menaces yu bëri te teewut xam nga daal. Waaw, moom mi ku beeku la daal. Waaw, nekkoon na presse héritier ca 2003 la nekkoon presse héritier, 5 août 2003 ba 25 juin 2013 bi nekkee kii bi. Waaw, loolu nag nekk 9 at ak 10 weer ak 20 jours. Loolu lépp dañu koy indi, dañuy indi texte yi. Waaw, mu judd 3 juin 1980. Ah, 1980 la judd, kon 44 ans yi li ci tege du bëri. Waaw, nekk Qatar, citoyen Qatar, diinam doon ab jullit. Ah, xam nga loolu di kii. Waaw, buy liggéey, buy dañ ne la buy jëfandikoo sax, buy comme ab gauche la, yëpp dañu ko wax. Bu ñuy wax sa parcours, dañuy wax ne lépp dañuy indi sa lépp, di wane ne moom day bind càmmoñ yëpp daal. Waaw, moom tamit ci commission olympique internationale ci la bokk, am membre la ci. Ndax dafa bëgg wàllu tàggat yaram. Te bu ngeen gisee sax Qatar, yaakaar naa xaw ma at yi jàll organisé woon na fi coupe du monde, te réew mu ndaw la moo xam ne am ñu ko gën a mag junni yoon. Waaye loolu la ko waral lépp mooy influence bi am ginnaaw bi jógee ci Russie, coupe du monde bi ci Qatar la ñëw. Waaw, yor nañ, yaakaar naa sax temps yor nañ ñeenti soxna. Waaw, yor nañ ñeenti soxna, yaakaar naa yor nañ ñetti moom leer na yaa ñeenti laay laaj. Am ay doom lu toll 13 doom, moom benn Hamad mu Al Thani moom. Waaw, moom yi jàngee ci académie militaire royale bu Qatar. Waaw, Bëgg ay lu mel ne ay tengseeg ay course yu mel noonu ci ay fas yu mel noonu, loolu lu mu bëgg la. Lépp dañuy wax ay parcours am rek ci moom loolu noonu, moom Ben Hamad Al Thani moom. Waaw, xam nga magam jooju yi, ki ñuy wax Jaasim, Jaasim moom moo nekkoon magam, moom moo nekkoon wali xaad, waaye dafa ne bàyyi na moom nag le 5 août 2003 moom mu nekk wali xaad. Kon boobu gone gu ndaw a ndaw la, ndax nee naa temps yi rek boobu xam naa ne ay 20, 30 ans yi sax wax matee wala da ko jege. Waaw, kon booba 30 ans ci lay toll, boo njëkk ci la kon prince héritier. Waaw, loolu lépp nag boobu ñu ko préparé pour mën a jël fonction nekk roi bu Qatar. Waaw, ndax lépp loo xam ne ay xeet poste la, poste supérieur rek, amanage bi alxuraan yi équipé na ko ci wàllu sécurité, ci wàllu économie, ay nangam nangam. Waaw, ñu defoon na ko adjoint tamit mu nekk commandant général bu force armée bu Qatar, nekkoon adjoint bi. Waaw, doon koo xam tamit kuy am influence la ci wàllu tàggat yaram. Loolu moom lu mu bëgg la. Seen Qatar ku koy seetaan yaakaar naa da nga gis lu mel noonu. Waaw, ndax moom mi xam nga def na benn fondation sax boo xam ne nii pour investissement la ci wàllu tàggat yaram, ndax moom mii moom Paris Saint-Germain moom moo ko moom, nga xam ko, ak yeneen investissement ci yoo xam ne def na ko. Waaw, moom commission, moom moo jiite woon commission bi nga xam ni mooy organiser olympique yi nga xam ñoo nekk ci wàllu Asie, moom moo ko jiite. Waaw, xam nga loolu lépp moom daal bëri na ay jaar-jaar daal waa moom mii. Waaye li am solo rek mooy la ma njëkk a wax mooy am solo mooy daa coup d'état baayam daal, moom mooy leer daa coup d'état baayam. Waaw, moom wàllu investissement tamit da ko neex la, ndax moom organe Qatar bi nga xam mooy wàllu investissement moo ko yor, te moom moo koy superviser, moo ko jiite. Waaw, te it moom kees googu noonu mu jiite noonu investir na ay milliards yu bëree bëri bëri ci lu mel ne Angleterre yooyu. Waaw, am na ay parts yu bëree bëri ci banque Barclays ak seen bis ak Howard Hughes, yooyu yëpp am na ko. Waaw, ak aéroport bi ñuy wax Heathrow yëpp ma nga ca Angleterre. Waaw, am ay immeuble yu bëree bëri ci Europe, ay burju Sardak yu bëree bëri yoo xam ne parts yi ñoom ñoo ko moom. Am na ay postes yu bëree bëri yoo xam ne moom mii di Ben Hamad Al Thani mii nga xam ne moom mooy gën, moom Donald Trump di gën a si tey, am na ko ci ay postes, ndax nekk na chef de conseil supérieur d'environnement ak parc yi naturel yi, mooy raïs majlis al ahla lil bi'a wal mahmiyat atabiya, mooy parc naturel yi, mooy parc yi nga xam ne dañu koy kii daal, xam ñu koy waxee noonu, ñu koy waxee noonu. Waaw, mooy lu mel ne ay léeg nekk ñu ko la ko bàyyi yooyu mahmiyat yooyu. Waaw, moo nekkoon tamit chef de conseil supérieur de l'enseignement, raïs majlis al ahla li ta'lim, raïs majlis al ahla li technologie wal mahlumat wal ittisalaat. Nekkoon na tamit chef de conseil supérieur bi nga xam mooy wàllu commune technologie ak information ak communication, yoroon na ko. Moom daal jaar-jaaram bi muy noonu. Nekkoon na tamit chef bi nga xam mooy conseil administration bi nga xam ne mooy wàllu chantier public yi. Waaw, ak organisation générale ak planification ak développement habitat yëpp yoroon na ko. Mooy raïs majlis idaara hay'at asxaal al amma wal hay'atul amma li taxtiir wa tadwir al umrani. Nekkoon na tamit chefu conseil généraux kii nu mu tudd, waaw, secrétaire généraux université Qatar yi, mooy secrétaire généraux yi nga xam ne nekk université Qatar yi, nekkoon na seen jiit. Mooy raïsu majlis umana jaami Qatar. Nekkoon na adjoint raïsu majlis al haila al hakima, famille bi nga xam ñooy gouverner conseil boobu mu jiite woon na ko. Nekkoon na tamit adjoint raïsu majlis al ahla li seen iqtisadi wal istimar, chef de conseil supérieur des affaires économiques d'investissement, mooy moom jiite woon na ko. Nekkoon na tamit lan naayibu raïs lajnat al ulya li tansiq wa mutaaba'a. Nekkoon na adjoint chef commission supérieure de coordination ak suivi, nekkoon na ko. Kon yooyu yëpp ay jaar-jaar la yoo xam ne nii moom kii na ko daal. Maa ngi jigul de gannaaw Donald Trump laay kii rek. Waaw, bi bàyyam bàyyee nguur gi nag, moom ñii di Hamad ben Hamad Al Thani ci la, ndax moo yaayam la. Loolu leer na. Waaw, loolu ñu ngi def benn déclaration boo xam ne ñu ko jaarale télé bi, bayaana mu téléfas boo xam ne ñu ko jaarale en direct ci télévision Qatar officiel bi ci 25 juin 2013. Waaw, Waaw. Boobu nag bàyyam demee ne bi ñu koy def boobu mi woon sax ci ay activités yoo xam ne nii maa ngi woon ci ay activités, ci ay xew-xew yoo xam ne nii xew-xew yu xew la yu kii la, waaye ci lañ génne loolu. Waaw, ñu wane ne signalé na kat ki nga xam moo nekk roi bu Qatar mooy Hamad Tamim bin Hamad Al Thani. Waaw, ñu daal ko signé. Waaw, accord yooyu ca Riyad 2013. Waaw, li ci daaw li nga xam mooy complété accord yi nag ba prérogative yëpp mën a nekk nag 2014 lañ ko àggalee. Loolu nag Koweït moo dox ci diggante ba. Waaw, bokk na ci nag mooy ñoom duñ fat yeneen élément daal yoo xam ne yu bëggee ci yeneen organisation. Waaw, 5 juin 2017 nag ci la crise diplomatique tàmbali nag diggante Qatar ak, xam nga embargo nañ fi 2017 boobu yi amoon na asma diplomatie wala asma diplomatie amoon na diggante Qatar ak Arabie Saoudite ak Bahreïn ak Imaaraat ak Misra. Xam nga yooyu ba yoon nañ ko fi, amoon nañ ko fi ba ci Yaman ak Moldova ak Cap-Vert yu mel noonu, mooy réew yooyu rek ñu dagg seen relation diplomatique ànd ak Qatar 6 juin 2017. Waaw, bu dee jamono jooju nag ci la Jordanie moom wane ne représentatif bi nga xam na ko ci wàllu diplomatie ci Qatar da koy wàññi, mooy taxfiiru tamsil ak diplomatie ma Qatar, ba noppi daal di annulé yi nga xam ni mooy autorisation yi nga xam mooy bureau Al Jazeera ci Jordanie wa iqaaw tasrihi maktabi qanaat Al Jazeera fil Urdun. Waaw, ba ci Mauritanie mi nga xam ne ñoo jege sax dafa dogoon relation diplomatique moom officiellement ak réewum Qatar, mooy kama ahlanat sultaatu Mauritania xan qati xalaaqaatiha diplomatiya rasmiyan ma dawli Qatar. Yëpp daal jaaroon na fi. Damay wan rek moom dana Trump mu garam googu mu am moom mu gars yi soriwuñ daal. Te it ginnaaw OTAN boo ci génnee tamit Qatar mooy premier allié bu Amérique, ndax Qatar am na ambassade ca Washington, Amérique tamit am na ambassade ca Doha, fu ci ne mooy capital ñaari réew bu ci ne ni ma ko tuddee. Xam nga boo dee xool 2023 ba léegi yi nga xam mooy ñetti éléments yi nga xam ne ñoo ëpp am solo tey jógee Qatar dem Amérique, bu dee pétrole la moo ci ëpp. Pétrole bi tamit mën a 10,1 milliard de dollars. Bu dee asmida mooy lii nii ñu tudd sax engrais bi nii dana ma 361 millions de dollars bu jógee Qatar dem Amérique. Aluminium bii dana ma 293 millions de dollars. Yëpp di wàllu diggante Qatar ak Amérique ci wàllu kii la doon. Waaye yooyu moom dafa day xaw a gudd, waaye Qatar nag bi ko mbokkam yooyu nu mu tuddee dogee seen relation diplomatique ak diggante moom Turquie dafa gaaw jàppale lool ak yeneen réew. Léegi nag ñoom nag ay lu mel Imaaraat moo njëkk a sonn. Biñ demee ba amadil si ca déwén ja ñu xoolaat nag gis ni Qatar moom point boo jël rek yokku na ci bu baax, dañoo mujj defaraat ko. Mooy man daal addina bi daal te ay mbokkam neen la ñoo xëy xëy defandoo ko. Xam Qatar moom tuuti teere moom jafe-jafe, waaye gis naa ne keroog boobu dama fàttali ni demee, waaye Turquie gaaw jàppale ko ci bëri bëri am ñu ko may. Waaye Qatar daa bëri gaz, daa bëri gaz lool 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 lool. Gaz bi gaz naturel bi nga xam Qatar am na ko, réserve bi rek ci gaz naturel boobu Qatar mën na 15 % ci réserve yi nga xam mooy gaz naturel ci dañ détecté ko ci àddina bi. Àddina bi daal fekkoon gaz 100 la, 15 % yi moom ci gaz naturel boo xam réserve la Qatar moo ko am. Waaw, loolu moom xam nga te gaz naturel boobu xam Qatar mi ko jëfandikoo 17 Pour cent la. Waaw, 17% yow mi ngi leen dikkee 8,5 milliards. Waaw, 5 milliards carré loolu lay doon. Nga xam huit virgule, nga xam ne moom loolu ay lu jeex la, nga xam ne loolee noonu as tuut la, as tuut la ci liñ fi jëfandikoo. Loolu ay milliards yu bëree bëri la, waaye liñ jëfandikoo as tuut la, te loolu noonu rek 8,5 milliards loolu lay doon. Waaw, nga xam ne day mel ne kii bu nekk loolu lay doon, mètre cube bu nekk loolu lay doon, mètre cube bu nekk loolu lay doon. Qatar gazam bu da cee yàgg jot, ndax mi ngi ciy jot ci 1971. Waaw, loolu moom kon day kii ci jamono jooju daan nekk 10% ci réserve gaz adduna bi. Waaw, kon Qatar moom am na wërsëg bu yaatoo yaatoo boo xam ne war na ko mën a permettre daal mu mën a am solo. Waaw, moo tax dañ ne la li nga xam réservé na ko ci gaz nii rek mën na 900 trillions ci gaz, 900 trillions. Nga xam ne loolu moom xaw ma ñaata lay doon ci milliards sax moom, ndax trillion moom xaw ma ñaata la, waaye diggoon naa ñu ne 1000 milliards, benn 1000 milliards bu ne mooy benn trillion. Waaw, loolu nag boo ci amee 900 moom, loolu yaakaar naa ne moom xar alal jooju di xam ñaata la sa yóbbul. Waaw, kon loolu mooy troisième réserve bi gën a mag ci àddina bi, ci boo xool taux yi ci mboolem àddina bi boo jëlee troisième réserve. Kon loolu moom am na solo lool lool lool. Waaw, ndax boo dee xool àddina bi lépp day mel ne réserve yi nga xam ne am ci gaz naturel lépp réserve yi nga xam ne xamagun mën na 2585 trillions. Ay, loolu xam ñaata la ci ay CFA rek, CFA 2585 trillions. Te diggoon naa ñu ne trillion mooy 1000 milliards. Waaw, 2585 trillions loolu la. Te loolu li statistique yooyu sax, statistique yooyu yàgg na lool. Waaw, naa génn foofu sax ndax loolu yeneen détail la yoo xam détail technique te man amu ci xam-xam, waaye booy gis da ngay mujj réer fi nga doon nekk. Solo daal mooy Qatar daal moom am na wërsëg bu baax, ndax li gën a digg doom bi li muy produire bi sëpp dana mat 700 millions mètres cube gaz. Waaw, loolu nag dana nekk 18 000 baril, 18 000 baril daal, 18 000 baril Qatar dana ko génne daal. Waaw, bu set dana ko génne lépp, ñu koy jënd ko di ko yóbbu yeneen réew ci marché locaux yi ak marché mondial yi. Kon loolu 18 000 gaz bi set nu génne, loolu nekk 700 millions mètres cube. Loolu man xaw ma ñaata lay doon rek, loolu moom comme xaw ma gaz nu muy yemee ak muy wàcce moom, waaye li ma xam daal mooy ay xaalis bu di jaraam yi foofee. Moo tax ñu fay dem ak ñu fay kii moom dañ xam ne foofu moom mi ngi noonu daal. Loolu nag du tax ñu ne moom moo fi ëpp doole, ndax Russie moo ëpp lu muy génne. Waaw, Russie ci ëppale, Iran topp ci, Chine topp ci, Qatar topp ci. Waaw, kon loolu moom mooy leer Chine. Kon yooyu ñoo gën a ëpp lu ñuy génne gaz. Waaw, naa génn foofu ndax audio bi daa day mujj gudd te man dama ko bëggoon a gàttal sax.